Mbokk, salaamaaleykum. Ginnaaw bi leen nuyoo, ziyaar leen, rafetlu seen ànd ak Ablaye Naar. Mbokk yi, tey gaaw yem ak 8 fan ci weeru août atum 2026, dëkk bu sell bi Touba, ginnaaw bi mu tawee bu noppi, gis ngeen melokaan wii mu amee. Mbokk yi, fii ñu taxaw ci dëgg-dëgg mooy tali bi nga xam ne moo jóge jumaay Touba jëm Corniche Sëñ Seex. Mbokk yi, fii mooy kër Sëriñ Moustapha Mbacké moom Sëñ Abdou Lahat. Mbokk yi, 30 Sëñ Seex Bombali. Fii yaakaar naa ay at yu dul jeex nii la baaxoo mel. Xoolal bi mu tawee ba noppi melokaan bi mu amee. Mbokk yi, gis ngeen ñaa leen fa vidéo yi. Xool ne oto yi mbedd min bëgg a jaar ñoom ñëpp ngir bëgg faa jaarandoo sam ko. Li ko waral moo di amuñu benn mbedd mun mën a jaar jamono ji ci dëkk bu sell bi Touba. Mbokk yi, lii bu fekkoon magal gi dina doy waar ba àgg ci lool, waaye ñëpp xam na ne gan ñëpp ñibbeegun ba tax na dëkk bi xat na. Waaye ni may wax ak yéen, taw na ba noppi, amul oto mbedd buñ mën a jaar jamono ji. Oto yi baree bari dañuy fay ci kaw tali bi. Li ko waral moo di tali dañoo fees dell ak ndox. Ca noonu nag la ñuy ñaanee kilifa yi ngir Yàlla, bu fekkente ne tali bii am na canal boo xam ne mën naa yóbbu ndox mi ci dëgg-dëgg, nañu ñëw ci guddi gi def kemtulaay kattan ngir xool lan moo tee ndox mi ba tey jii demagul. Li ko waral moo di ndox mi ni mu mel fii doy na war bàgg ci lool. Gis nañ ko sëñ Moussa Mbacké moom sëñ Blaat. Mbokk yi, ay at fii nii la baaxoo mel. Lan moo tax ca dëgg-dëgg saafara biñ ci war a indi ngir lii mu jeex tàkk ba ndax da cee muntu am, ndax koppar bi dafay nekkul wala xam-xam bi dafay nekkul? Lan mooy problème bi ca dëgg-dëgg? Waaye Touba day ni mu mel jamono ji doy na waar. Gis ngeen tali yi, oto yi, oto yëpp dañoo booloo ngir duggandoo ci benn mbedd, ndax mbedd moomu kot lañu gis ni mooy mbedd mi nga xam ni mën nañ faa jaar. Mbedd moo mën a jaaraat fii baaxul. Ngir Yàlla, dëkk bu sell bi Touba dafa jot sëkk. Ngir Yàlla, borom xam-xam yi dëkk bi, ñi ko bëgg, kilifa yi, nañu toog waxtaane waat ko, yan jéego wala boog ana wan yoon lañ mën a jaar ngir dëkk bu sell bi Touba xar kanam gi soppeeku. Mbokk yi, yàgg nañoo wax ay at ñi ngi wax te dañu jug mukk ci di ci wax, te taaliba yëpp, képp koo xam ne dugg nga ci dëkk bu sell bi Touba te yàgg dégg ñuy wax, boo gisee Touba li fi xew di nga xam ne day Touba yelloowul lii. Li xew Touba, Touba mérito ko. Boo xoolee ci diggante Touba ak réewum Sénégal, Touba yellul muy am melokaan wii. Mbokk yi, deuxième ville du Sénégal sur le plan économique, première ville du Sénégal sur le plan démographique. Mbokk yi, màggal Touba kot dëkk bu mu xewoon bu dul Touba, Yàlla seed na ko, saa bu màggal gi jàllee nga gis ay coppite yu am ci dëkk boobu le. Mbokk yi, màggal Touba bu xewee ba jàll, ana yan coppite ngeen a gis biir Touba lu dul lii moo am? Xar kanam Touba dafa jot mu soppeeku. Ngir Yàlla, dëkk bu sell bi Touba nañu ko jox wàccuwaay wu mu yelloo ca dëgg-dëgg, ngir Yàlla. Mbokk, salaamaaleykum. Ginnaaw bi leen nuyoo, ziyaar leen, rafetlu seen ànd ak Ablaye Naar. Mbokk yi, tey la gaaw yem ak 8 fan ci weeru août atum 2026. Maa ngi nii ci wetu jumaay Touba. Jumaay Touba mi ngi nii tout près ak man. Dafa taw ba noppi, gis ngeen dëkk yi ñu mel, fees dell akum ndox. Waaye mbokk yi, vidéo bi vidéo alerte la. Li ko waral moo di fii ngeen gis courant daf fi maase, te nit ñi jamono ji fi ma taxaw ci ndox mi la ñuy jaar di jàll. Potolam bee ma nekk itam, ñu bare bare ñu naan courant dafa nekk di marché. Am na ñoo xam ne dañ fi jaar bay sentir ni courant bi leen di maas, te am na ñu ko ñu di jàppee ca dëgg-dëgg courant ba na koo maas ba téye ko ba jëye man fi am. Kon ca dëgg-dëgg, ngir Yàlla, ñi ngi ñaan waa Senelec ak képp koo xam ne mën naa def kemtulaay kattan ci wàllum courant ba ñëw ba xool lii lu mën a doon ngir ñu andi saafara, ndax nit ñi ci kaw tali bi rek lañ mën a jaar. Tali bi nga xam ne moo jóge jumaay Touba jëm tout droit corniche Sëñ Seex, gis ngeen ko, moo nekk nii. Tali bi nga xam ne ca dëgg-dëgg ni mu mel comme ndox fi mu doon nii jégg na dayoo. Gis ngeen sama gars yi, ñi ngi nii ci canal bi ngir jëm koo sekkate ngir ndox mi mën a jàll. Ay jàmbaar dëgg la, waaye nag li ëpp solo mooy waa Senelec nañu def kemtulaay kattan. Nit ñaa ngi jaar ci ndox mi te ñëpp xam na ndox ak courant ni mu mel jégg na dayoo, te fii ñëpp xam na ndox courant dafay maas, dafay maase. Képp ku fi jaar da ngay sentir ni la courant bi di laale. Ñëwaatal tamit problème bee, problème bi itam noonu la mel. Ñu bare bare ñeneen tamit boo ko jegee da ngay sentir courant bi dañ fi maasee. Kon ca dëgg-dëgg Senelec na def kéemtulaay kattan ba ñëw fii andi ci saafara ngir ca dëgg-dëgg li mën a saafaraw. Waaye mbokk yi, bu mu tawee woon noppi nag, Touba wax dëgg Yàlla ni mu mel doy na war, rawatina li wër jumaay Touba. Mbokk yi, nañu waxtaanaat ci dëkk bi, nañu xoolaat dëkk bu sell bi Touba. Mbokk yi, Touba day wax dëgg Yàlla wàccuwaay wu gën a kawe wii mu ne jot na sëkk nag mu am.